Fii ci pencum Sura ngir lenn ci yëngu yi nga xam ne ñu ngi koy amal di ci waaj bisub màggal, bisub ñaan, bisub ñaanal mel ni mag moo xam ne ci magi yoon wi la, muy Sëriñ Mokhtar Binta Lo. Ñoo ngi fii tey di amal benn nadwa boo xam ne dañ koy jukkee ci lenn ci ak dundam, muy moom sëñ Mokhtar Binta Lo, digganteem ak sëriñ si ak boroom xam-xam yi. Loolu nag ñu ngi ci feggoog suñu ñaari boroom xam-xam yoo xam ne ñoo war a amal waxtaan woowu. Ci sama ndeyjoor maa ngi ci dend ak docteur Abdoul Ahad Lo, docteur Abdoul Ahad Lo. Ci sama càmmooñ maa ngi ci feggoog docteur Almufattis Cheikh Mokhtar Lo. Ñu war a waxtaane ay tomb yoo xam ne yoo ama am solo la, ñu jukki ko ci dunduk sëñ Mokhtar Binta Lo ni ñu ko waxe. War a waxtaane as Cheikh Mokhtar Binta Lo wa alaqatuhu bil masaayixi wal ulama, maanaam sëñ Mokhtar Binta digganteem ak sëriñ si, digganteem ak boroom xam-xam yi. Ñu séddale waxtaan woowu ci ñeenti poñ. Poñ bu njëkk bi, sëñ Mokhtar, docteur Almufattis Cheikh Mokhtar Lo war ñu cee dikkal, wala ñaari poñ yu njëkk yi, muy danañu waxal ci diggante sëñ Mokhtar Binta Lo ak Cheikhul Khadim, waaye tamit danañu waxal ci ñaareelu poñ bi, muy Cheikh Mokhtar Binta Lo digganteem ak njabootu Sëriñ Touba gi. Buñ noppee ci moom, danañ jàll ci docteur Abdoul Ahad Lo, mu waxal ñu ci poñu ñetteel bi di sëñ Mokhtar Binta Lo digganteem ak sëriñ si nga xam ne ñoo nekkoon ci yoon wi ci murit gi. Ñeenteelu poñ bi tamit moom docteur Abdoul Ahad Lo moo ñu ciy dikkal, mooy sëñ Mokhtar Binta Lo digganteem ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal te génn yoon wi, ak boroom xam-xam te wala boog boroom xam-xam yi nekk ci Sénégal rek, wala boog sax ñu nekk bitim réew fu mel ni Mauritanie. Kon ci loolu lañ war a waxtaan, waaye bala ñoo tàmbali rek ak fàttali gu gaaw a gaaw, dañuy fàttali rek ne am na yeneen waxtaan wala bokk yeneen activités yu bëree bëri yoo xam ne daayira bi ak mbooloo mi àndal di liggéey, wala sax mbooloo moo xam ne ci biir daayira bi la, yàgg nañoo liggéey ci lu aju ci sëñ Mokhtar Binta Lo ak ndonol xam-xamam akuk dundam. Ba tax na duñ ci guddal di wax lenn ci ay jaar-jaaram wala ak dundam. Kon daayira bi nga xam ne mooy amal nadwa bi tey, muy daayiratu Tashilul Matalib, te di ko waajale bis bi ñu war a amal, niñ ko waxee léegi, ginnaaw suba di yemook 30 fan, altine 30 fan ci weeru décembre bi, wala boog mu yemook 27 fan ci jumaada saniya. Daayira bi bind na ab téere, wala boog mbooloo moo xam ne ci daayira bi la bokk bind nañ ab téere boo xam ne loolu lépp ma ngi koy xamle. Moo tax duñ ci guddal ci wàllu boobu. Dana doy rek ñu wax ne sëñ Mokhtar Binta Lo ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Touba ci la bokk. Mu feeñoon jamono 1875, daal di làqu 1949. Mu nekk 76 at yoo xam ne yu fees dell ak barke la, yu fees dell akub liggéey la, waaye tamit lu bëree bëri mën nañ ko cee jànge. Moo tax tey dañuy jukki ci diggante boobu dara rek, daat koy jàngat. Bu ñu xool tamit, mi ngi feeñee jamono ñoom rek ci ñaari waajur yoo xam ne kenn ki mooy sëñ Ibrahima Lo, ñu gën mu gën a siiwee Baraan Awa Ndey, nga xam ne boo toppee ak càll la moom it ka sañcoon Kokki wala boog ñoom rek moo ko meññi. Bu fekkee ne tamit ci wàllu waajuram bu jigéen, soxna Penda Buya mi nga xam ne doom la ci Mor Xujja Kumba, boo toppee càllala gi it, ña sañcoon Kokki, nga xam ne ñaar yooyu muy ñoom rek ak Kokki ñoo ko meññi, da nga xam ne ñaar ñooñu ñu yàgga taxawu réew mi lañ, waaye ñu yàgg a taxawu diine ji lañ. Na mu koy waxe naan: xamaw ardahum bil ilmi wa diini wan nada wa bil basi yowmal basi wal juudi wal xukmi. Maanaam yàgg nañoo taxawu réew mi ci wàll yëpp, moo xam ci wàllu xam-xam ak diine la, wala sax ci wàllu loo xam ne mën nga ko tudde taxawu réew mi ci nekkiinu réew mi, wala sax bu fekkee dañuy jëfandikoo baat yu bees yi, mën nañu ko tuddee ci wàllu politique.
Wala bokk ci wàllu ak njàmbaar, fu mu laajee ak njàmbaar, fu mu laajee am xam-xamit, mësuñ caa des ginnaaw, muy ñaari Maxtaar yooyu nga xam ne génn ñoom rek ak Kokki. Waaye tamit doomi soxna la joo xam ne ba mu tollee ci xamlu dafa xamlu, waaye it ba mu gisee ne it mën naa gën a sori ci am njàngam wala boog ci keneen kum jokk, ba mu jàngee alxuraan ba noppi, fekk na mu am 20, wala boog ba mu demee bay am 20 at ci 1895 bi sëñ bi waree génn. Booba bu ñu xoolee sànq li ñu waxoon ne moom la feeñ àdduna, booba 20 at la war a am. Kon ba ci la ànd ak sëñ Siré Lo ñëw jokku ci sëñ bi, daal di jaayante ak moom. Kon sëñ bi boole ko maam Thierno, mu nekk fa njàngum xam-xamam niñ ko xamee ak sëñ Mbàkke Buso, am na lu mu fa jànge. Ba sëñ bi jógewaat ci géej gi, mu dellu ca moom, taxaw ak moom bi muy nekk diggante Ceyeen Jolof, Njaareem ak demaat gànnaar geeg dikkaat, diggante boobu bépp ànd na fekk sëñ bi. Waaye tamit bu ñu xoolee dañuy gis ne moom it sanc na ay daara yu bëree bëri. Moom sëñ Maxtaar Binta amoon wàccuwaay ci Seexul Xadiim. Seexul Xadiim tamit tegoon ko foo xam ne fu kawe la. Mu amoon wàccuwaay ci njabootu sëñ bi, amoon wàccuwaay ci sëriñ si nekk ci yoon wi, amoon wàccuwaay tamit ci mboolem sëriñ si nga xam ne ñu ngi woon ci biir Sénégal gépp wala sax ñu nekk ci bitim réew. Doonoon koo xam ne kuñ xamoon la, mu am ay melo yoo xam ne melo yuñ gërëm la, ñu war caa mën a jànge lu bëree bëri. Kon njëkk may guddal rek, ci foofu laay yem ci tënk, daal di jox ki nga xam ne moo nekk sama càmmooñ, muy docteur Cheikh Mokhtar Lo mu sëñ Cheikh Jaaja, mu dikkal ñu ci ñaari ponk yu njëkk yooyu ci waxtaan wi, muy diggante sëñ Maxtaar Binta Lo ak Seexul Xadim. Beneen poñ bi muy diggante sëñ Maxtaar Binta Lo ak njabootuk Seexul Xadim gi. Kon sëñ Cheikh Mokhtar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والتسليم على مصطفاه الأمين وعلى آله وصحبه شم العرانين وعلى من اقتفى آثارهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp te di leen ziyaara, te di leen tatagal, di leen baalu àq, te di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu baal. Maa ngi tàmbalee samay kàddu nag ci ay nuyoo ak i ziyaar yoo xam ne ñu ngi koy jagleel saaxibul fadila, muy alxalifatul aam li tariqati al muridiya, muy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi muy fas yéene liggéeyal lislaam yépp mu àggale ko te ñu ànd ko moom. Maa ngi nuyu tamit di ziyaar sunu wayjur, sunu kilifa, di sëriñ Cheikh Jaajaloo, di xalifab sëñ Mor Penda, di sëñ Ñomre, di ko tatagal, di ko ziyaara, di ko ndokkeel. Waaye di nuyu tamit sëriñ Fàllu Lo mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Maxtaar Binta, di ko ndokkeel bu baax a baax moom it, te di ko tatagal, te di ko ñaanal Yàlla mu dëgëral taxawaayam. Di nuyu di ziyaar jëwrinam, di jëwrini kër sëñ Maxtaar Binta, muy sëriñ Xalifa Lo, di ñaan Yàlla dolli ko kàttan ak wér ba naal yi fas yéene liggéeyal seen maam ak seen waajur yépp ñu matale ko. Di ziyaare mbokk yi fi teew yépp nag, di delloo nuyoo sëriñ Moustapha. Nuyoo bi am na solo, laltaay bi tamit matale na. Waaye di nuyu di ziyaar docteur Abdoul Ahad mi ma bokkal waxtaan wi, di ko sant bu baax a baax. Tey xaw a am tuuti nag xat-xat ngir barab biñ ma dugal muy boole maag moom waxtaan, ndax ku ne xam na ne moom ci wàll wi kuñ ci naw la, kuñ ci xam la, toolu xam-xam bi, rawatina nag lu aju ci sëñ Maxtaar Binta. Dama koy tooñ naan ko sëñ Maxtaar Binta xaj na bu fekkoon ab logi la, li ñuy wax logi, yow yaay log bi. Maanaam bu doonoon maxtaara logi dafa am maxtaara log bi, kon mooy docteur Abdoul Ahad, ndax jàpp ma ne am na kenn koo xam ne gën na koo jekku li nga xam ne moo aju ci dundam. Yal na ko Yàlla gën a dëgëral te gën a dëgëral taxawaayam. Ci kaw loolu nag, xam naa kon man duma sori rek koo xam ne dama koy ubbil waxtaan wi ngir mu mën a wéyal, ndax foofu rek laa fa mën a féete.
Ma jéem rek lu ma man ci ñaari tomb yooyu nga xam ne ñoom lañ ma féetale, ma am lu ma ci indi rek, li ci des ma jooyal ko jëmale ko ci moom. Ginnaaw bi sëñ Moustapha defee laltaay bu am solo boobu, fi ma bëgg a doore rek mooy leeral ñaari mbir yoo xam ne dañoo amuk lënkaloo, muy li ñuy tudde alaaqa ak makkaana. Li ñuy waxloo mooy diggante wala jëflante Sëriñ Maxtaar Binta ak Sëriñ Touba ak njabootam. Man foofa laa féete, waaye jëflante bi ak diggante bi daa am lu mu lënkaloo, muy wàccuwaay bi. Léeg-léeg da ngay gis ne ab jëflante dana déterminer ab wàccuwaay, safaan bi tamit dana am. Nit ki léeg-léeg fi seen diggante àgg ci jëflante akub jaxasoo, ñaare wàccuwaayam ci moom ci wala ci yow da cay gën a da cay déterminé woo, da cay feeñe. Niki noonu léeg-léeg nit ki fi nga koy teg ci wàccuwaay dana waral ba sa jëflanteeg moom fes ci wàll boobu. Li ma bëgg a wax foofu mooy su ñuy waxtaane diggante sëñ Maxtaar Binta ak diw ku mën a doon rek, mën nañ caa jaare waxtaanaale diggante sëñ Maxtaar ak diw moom, waaye wàccuwaayam ca diw mooma. Kon day ñaar yu lënkaloo yoo xam ne neexuñoo xàjjale. Loolu laa bëggoon a njëkk a leeral. Ñaareel bi ma ciy teg moom, ma leeral ne li tax waxtaane lu mel nii am solo ci suñ jamono ji mooy dafa am lu am, maanaam réalité wala lu xew wala lu teew loo xam ne ñun ñëpp ñu ngi ciy teg suñ bët. Te léeg-léeg ci jamono dana am yu teew yoo xam ne boo ko bëggee expliquer faaw nga dellu gannaaw. Li ma bëgg a wax mooy sëñ Maxtaar Binta radiyallahu anhu, fi mu toll ci dayoo ak jaxasoo ak mbiram, fi mu àgg ci lislaam, àgg ko ci yoonu murit, nga xam ne dégg naa mbokk yi di ko wax léegi naan bis bi xaj na ni mu tëdde ak yéene ju nit ñi am ci sëñ Maxtaar moo tax képp ku ko yëgut rek te ñu war ko yëgal mën na la caa jàppal dara. Loolu dayoom la. Lu mel noonu nag su amee, leeral li ko waral day am solo. Maanaam dafa am lu ko jiitu, daa am waaqe bu am boo xam ne taarix moo ñu ko mën a expliquer. Kon faaw ñu delluwaat ci gannaaw laaj ba xam waa li am nii lan moo ko waral dëgg-dëgg. La ko waral nag moo waral waxtaan wi am solo, ndax loolu lañ bëgg a leeral mbokk yi wala lenn ci liñ ci xam. Diggante sëñ Maxtaar Binta ak Sëriñ Touba, su fekkee ci la ñuy tàmbalee, man mën naa koo misaale rek lu mel ne doomu aadama joo xam ne dafa juddu màgg ba doon mag, doon waxambaane wala mu doon magum jëmm, doon juddu doon gone ba doon mag. Loolu misaal la rek nag, déggin la laaj. Bu doonoonu tabax, ñu ne dañ ko fondement, yëkkati ko, finition ko, ba tey ci waxin. Dafa am mbir yu am solo yoo xam ne mën nañoo jàpp ne mooy cëslaay wala mooy fondement relation bi dox diggante Sëriñ Maxtaar Binta ak Sëriñ Touba. Li ci jiitu mën nañ koo delloo ci lu jiitu sax muy jaayante ak Sëriñ Touba, maanaam ci ay waajuram, ndax loolu lu ama am solo la, relation buy continuer la, maanaam continuité relation. Ndax ñi ngi wax ne waajuram di sëñ Baraan Awa Ndey amoon na ak jëflante ak Sëriñ Touba. Ñi ngi ciy nettali sax ci jawalaat yooyu sëñ bu mag bi daan def, mas na koo fekk fenn fi barab ñi ngi tudd Ngiig Faal. Wax nañ ne sax booba Sëriñ Baraan Awa mi ngi àndoon ak soxna Penda Buya, lu yàgg la foofa seen diggante, kon jëflante am na ca. Mën nañ cee jàpp tamit taxawaay bi sëñ Baraan Awa amoon ci bi soxna Aminta Lo, sunuy nopp sunu maam, di ñëw di muritu si kër Sëriñ Touba. Ku ne xam na ne sëñ Baraan Awa amoon na ci taxawaay bu rëy. Kon loolu lépp jiitu na ñëw sëñ Maxtaar Binta ci Sëriñ Touba. Kon loolu day cëslaay di laltaay boo xam ne mën naa tax ba relation bi am fu mu tegu, am lu ko dëgëral. Waaye la ca topp mooy jaayante gi Sëriñ Maxtaar Binta ñëw jaayante kook Sëriñ Touba, loolu am na lu muy dolli ci relation bi. Loola nag dañ ciy sant sunu maam Sëriñ Sira Lo, te looloot lay dolleeku ci li koy gën a dëgëral mooy diggante sëñ Sira ak Sëriñ Touba. Ñun ñëpp miin nañ ko, nit bu la booleeg nit tamit te nit kooka di sab xarit wala am wàccuwaay ci yow, maanaam relation, sa relation ku bees gi day daal di tabaxu Ca sa relation ku njëkk ka rek, na nga ko jàppe woon ngay daal di tàmbali di ko jàppe, fa nga ko tegoon ngay daal di tekki, ndax da nga naa, ah, diw de diwa ñu boole, ci misaal, ci waxin. Moo tax dayoob Sëriñ Siré Lo ak fu ko Sëriñ Touba tegoon tax na ba boole gi ko sëñ Siré booleeg sëñ Maxtaar, loolu mën naa am jeexit ci fondement seen relation. Waaye boole gi ko Sëriñ Touba boole woon ak Maam Thierno, te ku ne xam na diggante Maam Thierno ak Sëriñ Touba, loolu mën naa jeexital ba doon cëslaay wala fondement bu dëgër boo xam ne mën naa tax ba relation Serigne Touba ak sëñ Maxtaar Binta am fondement boo xam ne nii bu dëgër lay doon, boo xam ne la cay tegu muy yëkkati ga, su fekkoon ab tabax wala boog bu doon garaba ñu ne suuxat ga, day daal di am solo. Kon jàpp naa ne loolu mën nañ koo tudd ci cëslaay yi ak yeneen ak yeneen, waaye comme waxtu wi duñu ko may, foofu rek laa ci jëm. Ñu xam ne kon bu doonoon doomu aadama ñu ne relation bi kon juddu na, juddoo na foofu. Waaye bi mu juddoo nag, dafa war a màgg, dafa war a màgg. Màgg gi nag, mën nañoo jàpp ne bi mu jaayantee, niñ ko xamee ci 1895, foog naa, njëkk sëriñ bi dem ci géej gi, xaj na détails yi jaayante ba ak yooyu day gudd. Waaye ba mu jaayantee la ko sëriñ bi booleeg Cheikh Ibra Faty ngir mu di ko jàngal. Ca jamono jooja nag la relation bi commencé di évoluer nag, di màgg ndànk-ndànk. Bu fekkoon xale la, ñu ne day tàmbalee di jóg, maanaam tara'ru'ul alaqa bayna Cheikh wa Cheikh Makhtar Binta, day mel ne foofu lañ ko mën a gis mu commencé fa. Am nay firnde yoo xam ne day firndeel ne kii kat diggam ak sëriñ bi am na lu ci tàmbalee dox. Bokk na ci rek, mën nañ cee tudd ay mbir, maanaam njëkk muy dem ci géej gi, wax nañ ne sëriñ bi boole woon na kook soxna Faatu Madu Maam, muy wayjuru sëñ Basiiru, ngir mu di ko taxawu ci yenn yitte yi. Ku ne xam na ne loolu nag, yaakaar naa koo fonk, koo teg barab, koo amuk jaxasoog moom, koo wóolu, moom nga koy def. Ndax ku xam, ku ne xam na ne loolu ni mu biiree, waaw, mbir mu biire la. Beneen bi mooy ba sëriñ bi demee ba ci alxayba, muy ba mu nekkee ca géej ga ba tey, luy firndeel ne relation bi mi ngi évoluer, mi ngi ci. Ndax ku ne xam na géej ga ni mu soree ak tartar ya fa nekk, xat-xat ya fa nekk. Sëriñ Tuubaa bu demee bay bind leetar di ko yónnee Sénégal, di ko yónnee sëñ Abibullah ak waa Kokki, dem ba ci mujjantal ga mu naan nuyul leen ma Maxtaar Binta. Loolu bàyyi xel dëgg la, firndey ku la bàyyi xel ak koo jaxasool ak koo jox wàccuwaay la. Kon yooyu day firndeel na léegi relation bi mel na ne ak wàccuwaay bi mi ngi am évolution. Waaye bi sëriñ bi jógee ci géej gi, firndey évolution relation bi ba tey mi ngi feeñ. Fi mu njëkk a feeñe mooy sëriñ bi, bi mu ñëwee ba maam Thierno jébbalaat ko njaboot gi, moom dafa jël, dafa récupérer ci baat boobu, su fekkee baax na, dafa jël, daf ko laaj sëñ Maxtaar Binta ngir moom, comme moo ko joxoon te ñëwaat na, mu jébbal ko njaboot gi. Du ñàkk ñu ngi ko ca bàyyeel, waaye sëñ Maxtaar Binta moom da koo jëlewaat ci maam Thierno ngir méngoo la des ci mbiram, takkoog moom ca diir booba, ba xaj na la soob sunu borom. Kon loolu tamit ba tey ci relation buy gën a dëgër la ak jegeyaantoo gu gën a sori la. Mu takkoog moom diiru la des ci dundam lépp. Ndeysaan, sunu wayjur sëñ Mahmadan ñu ngi koy wax, walam yazal mundu qudumi cheikhina mulaziman lahu wa yaxdari alxana li annahu ahabahu xubban sarix bayna al aqaaribi shuyuuxi sa da saxiix. Maanaam ba sëriñ bi ñëwee rek dañu di takkoog moom, ndax sëñ bi da koo bëggoon mbëggeel gu wér. Waaw, bëgg ko, maanaam ci buñ dajalee gaa yi daal, ni mu ko bëggee moom da cay fés. Loolu nag lu kenn amul, lu amul werante. Bi sëriñ bi jógee ci géej gi, ndiir sim nekk Sénégal, foofu la ko féetale. Ba mu demee gànnaar tamit, relation bi mel ne luy gën a am évolution. Buñ xoolee mbind sëñ Maxtaar Binta, mi ngi ciy nettali di wax ñetteelu yoon boo xam ne yoonu ñetteelam bu mu dem gànnaar. Te foofaat yoon wala mu cay nettali ba tey luy firndeel wàccuwaay la ak relation. Ndax mi ngi wax ne bi mu demee ba nuyoog sëñ bi, ba mu jàmmasanteeg moom ba noppi, daf ne ko: "Heure bi biig de maa ngi lay tudd ci diw." Koo xam ne nag boo fa newut fàddu diggante réew ak réew, Muy bind leetar di la yónnee, bu la gisul di la tudd ci biir nit ñi buy waxtaan. Loolu foog naa bàyyi xel nit ki mënu koo weesu. Te ñetteelu ziyaara la wax. Loolu ba tey relation lay firndeel. Ku ne xam na ne gànnaar sori na, jamono jooju tamit metti woon na. Waxtu woowu nga xam ne boobu sëriñ bi 2 at la fay doog a am, moom mu dem fa ñetti yoon. Loolu lu yéeme la. Day mel ne sax am na nettali bu ñuy wax ne am na ci yoon woo xam ne ba mu demee sëriñ ba daf ko faa téye ba kenn ci njabootam gane àdduna ginnaawam, te loola daa tasantee rek ak muy doog a samp kër. Day mel ne loola nag moo war a jiitu yoonu ñetteel wii ci li ma foog, ndax yoonu mel ne ki jiitu ci njabootam, foog naa su ma juumut, dafa mel ne 1900 yaakaar naa 6 wala 5 xaj na lay gane àdduna su ma juumut, wala 1905 sax la, février 1905, te yoon wi avril la woon. Kon février, mars, avril mu doog caa dem doomu demu ñetteel ba. Kon ku ne xam na ne yoon woowu du wii benn, muy yoon wu njëkk wa wala muy yoonu ñaareel wala. Loolu lépp firnde yi la ne maanaam moom ak baaganteem ci sëriñ ba ak bàyyeem xel sëriñ bi mi ngi ak sëriñ bi bàyyi gu mu koy bàyyi xel tamit mi ngi gën a évoluer, di gën a màgg, di gën a yokku. Bañ demee ba ca yéen, gis nga évolution relation bi di gën a yokku. Lañ ca mën a joxe comme firnde mooy sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi, ba mu ganee àdduna, sëriñ bi dafa bind aw tur muy Abdullahi, yónnee ko sëñ Maxtaar Binta, nekkoon na ko jox tur wa. Te booba nag xam nañ ne sëñ Abdullahi fële la juddoo, Ceyeen la juddoo. Kon booba sëñ bu mag baa nga fa, sëñ Maxtaar Binta nga fa, nekk ci dëkk bi wala nekk ci kër gi, amum tudd, ñu jéggal ma ci baat bi, jox kenn ci njaboot gi di ko ko tuddloo. Loolu wax dëgg Yàlla foogu ma ne dayoo mën naa weesu foofu daal. Te yaakaar naa ne daana am nag, sëñ bi daana ko def, waaye daawul bari daal. Mel na ne daana ko def nag, ndax ku mel ne maam Thierno, xam ngeen ko, sëñ Abdou Khadir, ci niñ koy waxe, moo ko jox aw tur. Yaakaar naa loolu sëñ Moussa Ka wax na ko. Daaru Salaam yi moo di kër Sëriñ Ndaam, ku weddi Cheikh maam Thierno yóbbu fa jigéenu maam Ndaam, ku weddi laaj ko Cheikh Abdou Khadir, maam Thierno faatee ko fa ngénte baadir. Noonu la ko sëñ Moussa Ka wax. Wax na keroog la daam jox Thierno Fatim mantu ne ko nga dem Ndaam na la mag ñi sant, fu ma am kër nanga fa def fanaan fa, ku la ziyaare texe fii ak foofa. Loolu li ma ciy firndee rek mooy loolu daana am nag gaa, waaye booba mel na ne sëriñ ba ma nga Njaareem, sëñ Abdou Khadir ganee kër, ganee àdduna Ndaam. Kon loolu sëriñ bi daana ko def, waaye anam gii nag wax dëgg Yàlla moom fës na lool lool. Waaye nag ak mbaaxam ndeysaan weesu na loolu. Kenn ku nekk lam la war a def loo rek la lay def loo. Waaye bi ñu ñëwee ba jóge ci it, sëriñ bi ñëw Jurbel, day mel ne nag foofu la relation bi mate nag. Bu fekkoon relation bi nag daa mat ba motti ci waxin, foofa nag la xewe ci Njaareem. Ndax ba ñu jëmee Njaareem, sëriñ bi lim njëkk a def rek mooy daggal ko ci wetam, maanaam dëkkal ko ci wetam, ñu dend. Sëriñ bi yëmut ca dëkk ga, waaye di ko faral di seeti. Ku ne xam na sëriñ bi ak ay xat-xatam, buy def léeg-léeg mu gàddu tànkam dem kër sëñ Maxtaar Binta seeti ko. Loolu foog naa lu kawe la tërëy. Dëkkaaleeg moom rek, dend ak moom rek, lu kawe la. Li ci jëme gën a yéeme mooy dëkkaale gi, dendal gi day ndigal, wala boog suñ borom moo joxe ndigal loolu. Moo tax mu naan: wali bi ka xtaara rabbi an ujaawirakum walam tatuf bi ka gànnaarun wa gànjoolu. Suñ borom moo ma tànnal ma dëkkaaleeg yow ci sa mbaax wala ci sa barke. Waaw, ci sa barke la ma Yàlla tànnale ma dëkkaaleeg yow. Kon loolu coobare suñ borom la. Basharahu anna al ilaha al qadira ixtaara lii kawnuka lii mujaawira. Moom la sëñ Mahamadan di firndeel foofu rek. Kon suñ borom moo dogal loolu. Léeg-léeg sëñ bi daana dem ca këram di ko seeti. Foog naa am na nettali bu siiw boo xam ne suñ maam Joor Jaxate moo ko, ci moom lañ ko tuxale. Mu ne suñ masaan toog ba mu yàgg rek, xetuk sikki xeeñ ñu ci wet ci kër gi, Dañuy gaaw waajaat, ndax ay jigéen lañ, defaruwaat, muuruwaat, suturluwaat, ndax xam ne sëñ bi kon de mi ngi ci kër gi wala boog soriwu fi. Kon loolu day firnde ne daana fa ñëw lu bari te ak jotam bariwul. Sëñ Cheikh Fatak Diop nettali na nettali boo xam ne day firndeel loolu wala da koy gën a dëgëral. Mooy am na lu muy nettali ci sëriñ bi, lu ko sëriñ bi doon leeral, di ko wax ne bis ni ki tey de, bisub tey bi ci la ñuy tàqale ruu yi war a fekke déwén ak yi ko war a fekke. Mu ne loolu nag bi ma koy wax, mi ngi ma ko waxee ci néeg sëñ Maxtaar Binta Lo. Loolu nag foog naa lu kon booba sëñ baa nga fa, ma nga ca néeg ba. Bu ko ko waxee ci néeg sëñ Maxtaar Binta rek, booba ma nga ca néeg ba. Kon loolu mën nañoo xam ne kon sëñ ba moo ñëwoon ca néeg ba. Muy ay mbir yoo xam ne yu yéeme la, yoo xam ne day firndeel rek relation bu dëgër ak dayoo boo xam ne sëñ Maxtaar Binta am na ko ci kilifa googu di Sëriñ Touba. Bokk na ci liy firndeel ba tey relation yi ak jaxasoo gi ci Njaareem, dafa bari ay riwaayaat lu ñu soloo loo xam ne lu ci ëpp wala lu ci bëree bëri sëñ Maxtaar Binta mi ngi ko soloo Sëriñ Touba ci Njaareem. Am na leneen nag lu mu soloo feneen, waaye li mu soloo Njaareem moom dafa bari lool. Foog naa téere bi waa hay'a bi defar, muy Cheikh Muxtaar Binta Lo turaathuhu wa xayaatuhu al ilmiya, lu mel noonu ñëw na ca. Lu mat 100 nettali ak nangam yoo xam ne sëñ Maxtaar Binta tuxala ne ko ci Sëriñ Touba. Nit nag sooru toog ak moom, amoo moom jaxasoo, amu leen relation, doo jëlee ci moom bu koy nett. Kon loolu day firnde ne bu ne fii majlisihi nangam, loolu ma nga woon ca jataay ba. Koo xam ne da ngay wax fañ daje, kañ lañ daje, léeg-léeg nga wax sax waxtu wañ daje ak munaasaba bañ daje woon. Foog naa loolu moom fekke rek moo ko mën a waral, te loolu dafa bari bari lool ba jéggi dayoo. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Foog naa bu li mu denc wala li mu garde ci ak turaasul xadiimi, foog naa jar na koo kañe, jar na koo sante, ndax foog naa suñ ci amoon yu baree bari yu mel noonu rek, yaakaar naa lu baree bari ci mbirum sëriñ bi dana feeñ. Waaye bokk na ci tamit jëflante buñ daan jëflante bu mën naa koo tuddee muamala xaasa, jëflante bu particulier boo xam ne da ko daan seq ak moom. Ak it maanaam daan ko sant ay liggéey. Waaw, loolu li ciy firnde jëflante beeg santaane gi mooy soxla gum ko daan war a soxla lu bari. Waaw, bu fekkee sëñ bi day def toujours rek mu ne nañ ma wool diw, ah, loolu day firnde yi ne li muy def loo diw kon bari na. Foog naa ci cadre boobu sax la ko tudde woon du tawfiq, ndax su ko masaan soxla rek day mel ne day tasanteeg moom muy ñëw, wala ka koy wooyi su génnee taseeg moom. Sëriñ bi tudde ko almuxtaaru du tawfiq. Qaala lahu almuxtaaru du tawfiqi wa anta xasbi xabada rafiqi. Noonu la ko sëñ Mahmoudan waxe. Wa in kaana tawfiqun min Allahi qismati fa xasbiya tawfiqun min Allahi fi sahmi, wa man bi qadaa illahi lam yarda innana radina bihi rabban wa bil qismi min qismi. Kon loolu ko suñ Borom sédde muy tawfiq jooju lu ama am solo la. Kon loolu day firndeel ne moom it sëriñ bi wax dëgg Yàlla daana ko soxla, daana ko woo, daana ko liggéeyloo. Ci woote boobu sax foog naa miin ngeen bayit yooyu, woote bañ ne woon da ko soxla woon, fekk ko mu génn, loola tiis ko lool, metti ko lool, ba mu jàppee ko sax xaj na ak ñàkk chance ci waxin. Wa min suui shu'mi, wa min suui shu'mi, xoromu la, waaye ka muy waxal a tax, ka muy waxal a tax li xew da koo metti ba xamut nu mu koy taabiire, moom mu far ko tudde noonu rek. Waaw, wa min suui shu'mi kaana minni taxallufun, waaw, fa ayqin wala falishhad bi anni al yawma min daaka du taw bi. Maa ngi koy tuub di ko jéggulu ni ñu koy waxe. Laka al yawma gufraanun min al gaafiri al ali fakun taabian lil amri lillahi daa aw bi. Loolu la ko sëñ bi tontu. Muy ay jëflante boo déggee daal seeni waxante, da nga xam ne Ñaar ñu amuk jaxasoo ngi nii, ñaar ñoo xam ne kenn ku ci ne am nga cofeel, am nga wàccuwaay boo jox sa borom, muy lu am solo loo xam ne sëriñ beeg sëñ Maxtaar Binta sekkoon nañ ko. Foog naa li ma ci war a wax lépp day gudd, waaye dama koy gën a tënk rek ndax leneen li ci topp. Waaye la ci gën a am solo ci firnde jaxasoo gi mooy xew-xew bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a fàttaliku, muy 27 ci weer wi ñu nekk ci Njaareem, ba ñuy teg xeeru jumaa ja, taxawaay ba ci Sëñ Maxtaar Binta am te def ko ci ndigalal Sëriñ Tuubaa. Loolu day lu rëy la, luy firndeel relation la, luy firndeel wàccuwaay la, waaye luy firndeel ab diggante la, luy firndeel tamit ak doyloo la, doyloo. Waaw, nit ki nga doyloo moom ngay sant yenn liggéey yi. Ku ne xam na jàkka ni mu mel ci lislaam, jumaa ni mu mel ci lislaam. Sëriñ bi buy teg xeeru jumaa wala jàkka, féetale ko ci loolu, loolu dayoo bu rëy la. Waaw, liggéey bu mu ko mas a def loo nag am na dayoo, waaye boobu day benn ëpp ko dayoo, ndax la tax a tax muy munaasaba ba xew, mu def loo ko ca lu am solo nag, mooy woo ko ba mu ñëw, mu sant ko ca ab liggéey. Ni ko sëñ Mat Lamin di nettalee, moo yoroon ndab la nga xam ne moom lañ defoon ban ba wala boog ciment ba. Waaw, foog naa bu ñuy tegu xeer dañuy soxla ciment. Ki yor ciment bi moom fu mu mën a nekk dana ñëw moom. Waaw, ndax ciment bi moom daa mënta ñàkk ci tegum xeer. Kon bu sori woon moom bu ko yoree bu mu xat-xatloo, mën naa taxaw ci àll ba de, waaye bala ñoo teg xeer wi rek danañ ne ana ki yor ciment bi. Waaw, kon loolu moom lu ama am solo la. Waaye bañ ko daataan teg de, waaw, fexe nañ ba ka yor ciment ba ñëw, sëriñ bi jëfandikoo ciment ba ca loxaam bu sell ba, def ca jëfam ju rëy jëm defoon keroog, lépp rek ci teewaayu sunu maam sëñ Maxtaar Binta, muy lu am am solo. Sëriñ bi tamit waxoon na ko ne ko sa néeg bii day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànn muy baytan lil munaajaat. Wa anna Taaha mooy bushaaraat yooyu wala bishaaraat yi sëñ Mahmoudan di junj rek, lahu bushaaraatun wala bishaaraatun min ash-shaykh al-xadim kathiratun man addaha adda kathir. Maanaam jërut lim, ku ko lim ndaw nga lim ba sonn, loolu la bëgg a wax. Lim na ba ne wa anna Taaha xtaara baytaka minal wala anil buyuti baytan lil munaajaati ajab. Loolu lu am solo la. Foog naa loolu day xaw a dëppoo tamit xissatu baytu rasul bi nga xam ne Sëriñ Tuuba radiallahu anhu da koo defarlu woon ngir déeyaale ceeg sunu borom, waaye déeyaale ceeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñuy wax ne daf kaa taxawaloon, façon ca yéene jëflanteeg sëñ Maxtaar Binta, Yàlla dogal fekk ko fa, mu sant ko rakkam ja Sëriñ Mor Penda, mu ànd ko ak Sëriñ Mat Lo Maxtaar ak ñam ko àndal ñëpp, ñu def ko niyaabatan anhu. Loolu lépp firnde la ci Sëriñ Tuuba teg gum ko tegoon fenn ak maanaam yittewoo gum yittewoon mbiram, ba képp koo xam ne takk nga ci moom sax, yitte jooju ak relation boobu du ñàkk rek mu rogalaat ba agsi ci yow. Waaye bokk na ci tamit li koy firndeel mooy tuddoon naa ko sànq, taxawaay bi mu am ci bi fi way juróom wu góor jógee, muy sëñ Ñomre Baraan. Sëñ Ñomre Baraan Njaareem la wàcce ab liggéey ci Sëriñ Touba. Wax nañ ne 40 fan la fa tawat ci ay yenn nettali yi. Dafaa ñëwoon di ziar, waaw, nee nañ sax tàggoo woon na bëgg a dem, sëriñ bi téye ko ba mu am fa 40 fan, ci la nelaw. Sëriñ bi boole ko sëñ Masamba ak mag ñam àndal, ñu indi ko Touba. Loolu lépp tamit foog naa taxawaay yum ko taxawu la, taxawu ko ay waajuram. Waaye li ma doon wax ci cëslaay li rek wala fondement ba, foog naa sëñ Ñomre tamit am na jëflante yum jëflante woon ak Sëriñ Touba, waaye lim am fay na ba wis lu mu mas a defal Sëriñ Touba, ndax maanaam wàcceb liggéey ci keppaaruk Sëriñ Touba, mu taxawu la ba jébbal la suñ borom ca nam ko defe, loolu lu ama am solo la. Waaye li ci mujj ci relation bi Mooy bindante yu bari yi, maanaam muraasalaat yi doon dox diggante Serigne Touba ak sëñ Maxtaar Binta. Liñ ci gën a seetlu nag mooy luy jóge ci sëñ Touba di jëm ci sëñ Maxtaar. Foog naa loolu moom da ngeen xam li koy waral, ndax ñoom ñaar kenn ku ci ne ak sa wàccuwaay, kenn ku ci ne sëñ Maxtaar lan la ci Serigne Touba ak sëñ Touba lan la ci sëñ Maxtaar. Loolu mën naa justifier liñ gis ci bindante yi, li ci ëpp jóge ci Serigne Touba. Waaye boo gisee sëriñ bi bu koy bind, da ngay gis mu koy ni mu koy wooyee naan muridi al muxtaar. Yaa ngi ko dégg, fal ya'lam kullu man waqafa ala hadihi al waraqa aw ala waraqatin nuqila minha naqlan saxiixan anna muridayya al muxtaar wa muhammadan. Muridayya, sama ñaari murid yi, nga xam ne loolu moom sëñ bi moo ko waxal boppam, moo assuré. Kon sëñ Muxtaar Binta sañ naa taxaw ne man ab murid laa, li nga xam ne sama classe gi ñemeeguñ ko. Kon kullu muridin bi yaluuzu googu moom, yasaadu ga moom kenn wérantewul ne dugg na ca, ndax sëriñ bi moo ko ko waxal. Li alam al muxtaar ibnu Ibrahim al muxtaar, gis nga ni mu koy waxe sax al googu mu ciy faral di def, li yaalam al muxtaar ibnu Ibrahim, te loolu da ko wax ay yoon, wala mu naan ko yaa muxtaar, yaa muxtaar. Yooyu ay wooyin la, ay waxin yoo xam ne sooy wax ak koo jegeel, ku la jege ci jëmm wala ci xol. Waaw, ayyuhal muxtaar, amma baadu fa mujibu xurujika fi hada al yawm, ayyuhal muxtaar, yaa ngi gis ixraajuka min muraadika ak yeneen ak yeneen. I'lam ayyuhal muxtaar mooy tanbih boobu mu doon wax, anna al afdal fiika an tarjia amma kunta fihi ila shay'in axar. Ayyuhal muxtaar, waaw, tur wu neex la, ndeysaan. Foog naa lu ama am solo la. Damay jàpp ne sax mag ñi dañoo safoo woon Serigne Touba, dañoo safoo woon Serigne Touba ba Serigne Touba lu mu def sax daf leen di neex. Damay ci joxe benn exemple rek. Am na benn waraxa boo xam ne sëñ Mor Penda Lo moo ko bind, mi ngi sax ci turaas bi, fu muy nettalee yoon wu mu ñëwoon ci Serigne Touba ba koy tàggu. Daani acheikhul akbar duha yawmi sulaasa, yaakaar naa assaabi wal ashrin min ramadan, nafaana allahu bihi lil wadaa, loolu la wax. Fa xaala lii ayna al muxtaar, noonu sax la ko bindee, fa xaala lii ayna al muxtaar, mu ne ko huwa fi daar aw fi daarihi. Nga gis maanaam pour wax ne maanaam al muxtaar googu foog naa lool ne bari na ñu ko doon wax ci man ñi, di ko roye rek ci Serigne Touba ak li nga xam ne moom lu mu wax rek mooy wax ja, moom la ñu war a wax. Waaw, moom lu mu wax rek dañ ko war di wax. Kon al muxtaar, waaw, dañ ko war di wax al muxtaar. Waaw. Kon lu am solo la, ku ko wax wax ay waxam rek, ku ko waxut it moom daana ko wax al muxtaar, ayyuhal muxtaar. Aha. Kon foog naa loolu bu ñuy xool relation bi fa mu mën a yem ca njobbaxtan ga, man foog naa ne foofu mënu koo weesu daal. Man ci ni ma xalaate, mën naa am nag ma juum, te leer na ma ne am na ca yu nëbbu yu biire yoo xam ne al muxtaar sax yaakaaruma ne dana ko wax. Kon nañ ko bàyyi noonu rek te jàpp ne seen diggante weesu woon na fu nit di xalaat. Waaye diggante boobu dafa am lum jur, dafa am lum jur. Ndax relation bi melal naa ko ci doomu aadama, waaye mën nañ koo melal tamit ci garab. Man dama koy tudde léeg-léeg ma ne shajaratul alaqa laa koy tudde, shajaratu alaqati Cheikh Muxtaar Binta bi Cheikh al Xadim. Maanaam garab day am ay reen, reen bu jógee day am ab dàtt, dàtt bi am ay bànqaas, bànqaas yi bu dee garab guy meññ day am meññet. Noonu la relation bi demee. Tudd naa fi ay cëslaay ak fondement. Loolu mën nañ koo jàppe mooy la ma tuddoon ca mbokkam yaa jaayante ga ak yooyu. Loolu mooy ren yi. Bi ren yi jàllee nag, dàtt bi moo ñëw, muy relation ak Serigne Touba. Bi dàtt bi jàllee nag, kii yi moo ñëw, maanaam cer yi, cer yi mooy ñëw, mooy li ci juddoo nag muy relation ak ñeneen ña. Waaw, mooy ñam ko bokkaloon, waa kër Serigne Touba yi ak mbokki taalibeem yi. La ca juddoo meññet ma nag mooy lii ñuy dund léegi, mooy li ma leen di wax, jokkoo gu bari geeg jote bi ak jaxasoo gi nga xam ne waa këram am nañ ko ñëpp. Kon garab gi mën nañ koo misaale ci noonu. Kon buñ weesoo reeni garab gi, weesu dàtt bi, lenn ci car yi laay indi, ñaari car laa ciy indi, docteur dana indi yeneen car yi ci des. Car yooyu mooy Wala mën naa koo yamale ci relation bi nga xam ne moo am diggam ak mbokkam, mbokki Serigne Touba yi. Bu ñu nee mbokki Serigne Touba yi nag, mën naa doon ay doomi boppam yi wala boog ay mbokkam yi mu bokkal deret, ñooñu lañ koy tudde. Ki ci jiitu mooy Cheikh Ibra Faty. Foog naa xam ngeen relation mag Cheikh Ibra Faty. Bi ko sëriñ bi gàttandoo ba mu jébbalu ci moom, da koo booleeg Cheikh Ibra Faty. Amarahul xadimu bit taallumi inda al humaami Ibra Fatil aylami. Waaw, kon loolu lu leer la. Cheikh Ibra Faty moo ko jàngal daanaka li ëpp ci lim jàng. Mu jaxasoo woon ak moom lool tamit, am ak moom ay relation yu jéggi dayoo. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana mi ngi koy wax ci bi muy wax taarixu Masjid Touba, di wax ne: wa maathiruhu maa Cheikh al Xadim wa maa axihi Cheikh Ibrahim Fati jammatun la tuxsa. Maanaam sëñ Maxtaar Binta, ay jëfam yu baax wala ay baax baaxam diggam ak Serigne Touba ak diggam ak Cheikh Ibra Faty, jër mëneesu koo lim, dafa bari. Kon loolu relation la. Foog naa Cheikh Ibra Faty, doomi boppam ji soxna Busa Mbàkke mu jël dénk ko sëñ Maxtaar Binta, loolu rek firnde relation bu am solo la. Su fekkoon attestation am na wala shahada bu ab jàngalekat di jox kam doon jàngal, yaakaar naa loolu shahada féetewu ko kaw. Boo jàngalee nit ki ba mu samp kër, nga yëkkati sa doomi bopp jox ko, nam mel soofu la. Kon loolu lu am solo la. Mu teg ci sëñ Maxtaar ku ko tegoon place la te jox ko cër. Soo demee ci Tashilul Matalib, bari na nu mu ko fay tudde, di ko melal bi mu agsee ci moom: wa bi axiihi lwaathiqi sënwi abihi raiqi rafiqihi lmuwaffiqi fi marhabin wa marghabi. Di ko tudde bahrul ulum, tudde ko alwaasiti almufaddali, kaabatu kulli amili, ak ñoom seen sëtti dawi tafadduli. Yooyu yëpp ay melokaan la, ay tur yoo xam ne da koy tudde Cheikh Ibra Faty, te benn bu mu ko ci tudde woon rek doy na sëkk ngëneel. Kaabati kulli amili Ibrahima almuntaqim cheikhina alxabri alfaham Ibrahima albahri alhumam lii abadan habil maram fi ay munqalabi. Kon loolu ba tey firnde la ci ab diggante. Waaye ñoom ñaar xam nañ ne dañoo amul mbokku deret moo jiitu mbokku pas-pas ki ak ruu gi. Ku ne xam na ne Cheikh Ibra Faty sëtub maam Maxtaar Ndumbe la. Waaw, yaakaar naa loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Soxna Faty mi jur Cheikh Ibra Faty, Njaga Isaa ko jur, Madu Faa Xujja, Maxtaar Ndumbe, sëñ Maxtaar Bint Penda Buye, Moor Xujja Kumba, Masamba Anta Ceebo, Madun Penda Buye, sëñ Maxtaar Ndumbe. Kon ñoom ñoo bokk seen maam. Kon loolu tamit day yokk dëgëral. Sëñ Masamba Mbàkke ñëw it feelu ko ci waxin, moom it ndeysaan mook sëñ Maxtaar dañoo am mbokku deret ñoom it. Daanaka ni mu demee ak sëñ ñoom sax ñoo gën a jege, ndax te Mor Xujja Kumba rek lañ daje. Waaw, Mor Xujja Kumba moo jur Penda Buya, moo jur it yaayu sëñ Masamba. Kon ñoom dañoo bokk lañ bokk, waaye nag ñu amaat geneen jaxasoo. Sëñ Masamba moom la Sëriñ Touba booleeloo nag woy juri sëñ Maxtaar Binta ba mu génnee àdduna ca Njaareem, ngir mu jiite ñi ko doon andi Njaareem. Kon loolu lépp xeeñtu ak mbokk mën nañ ko caa jàngate, waaye seenu diggante rafet lool, jëflante bi am solo loola lool. Sëñ Masamba, sëñ Maxtaar Binta doon na ko tagg tagg yu am solo ndeysaan: saayta bi ihsaanin ila kulli man tara wa an laysa lil insaani illa ma saa. Loolu la doon wax sëñ Masamba. Waaw, yow koo gis rek da ngay rafetal jëm ci moom. Waaw, baax na. Nit nag amut lu mu def rek lay am. Fa anni jazaka allahu xayra jazaihi wal ihsaanu bil ihsaani yujza bi man waa. Kon sëñ Masamba ngoog, sëñ Mudu Mustafaa ñëw moom it, wax dëgg Yàlla, fa xaddis wala araj. Am nañu mbokk ñoom it de, ni mu ko amee ñëpp ñoo bokk dëkk seen Kokki, bokk dëkk seen loo. Waaw, ndax Tafsir Maxtaar Binta moo jur soxna Aminta Lo. Tafsir Maxtaar Binta ak Baraan Awa ñoo bokk Madun Mbay Tooj, foog naa, wala du noonu? Waaw, Madun Mbay Tooj, Tooj a ko jur, Tooj it ma nga jëm Kokki mën. Waaw, Tooj, waaw, Tooj, Mandumbe, Maxtaar Ndumbe ak Mandumbe ñoo bokk seen lañ bokk. Waaw, léegi Tooj doomi Mandumbe la. Léegi Tooj moomu nag moo jur Madun Mbay Tooj, te moo jur seen ñaari baay, ñoom ñaar ñooñu. Kon bokk nañ foofu, waaye bokkaat nañ ci beneen côté tamit, ndax Soxna Xari Maam mi jur sëñ Moodu Moustapha, Njaga Isaa ko jur, waxoon naa ko léegi. Njaga Isa maami borom daaru, Njaga Isa Madu Faa Xujja Maxtaar Ndumbe. Kon ñoom ñoo bokk lañ bokk, waaye bañ ko bokkee Sëriñ Tuubaa da koo gën a suuxataat ba ñu gën a am ak jaxasoo. Ku ne xam na ne Cheikh Moustapha ci Cheikh Ibra Faati la doon jànge, sëñ Maxtaar Binta jànge fa, kon jaxasoo mënta ñàkk seen diggante. Ñu daan am nag ay bindante yu am solo ak ay taxawaay yoo xam ne dañ ko daan séq ñoom ñaar. Foog naa ba léegi loolu day rogalaat jëm ci njaboot gi. Am na leetar boo xam ne sëñ Maxtaar Binta moo ko bindoon sëñ Moodu Moustapha, di ko ca wax ay mbir yoo xam ne xaj na doon na ko dox, loo xam ne nii xaj na lu yittey sëñ Moodu Maxtaar Moustapha la. Di ko wax ne ko maa ngi jóge ci mbokk mii di sëñ Basiiru, fe ñetti juróomi fan a ngi bi ma ñëwee léegi, ngir mbir mu la yitteel rek, moo xam ne du ma la ko wax lu dul ak jàkkaarloo nag, te fan yi damaa xaw a lébbat wala lu koy niir, waaye nag maa ngi féex, yàkkamti naa laa gis lool ba wax la xaj na li ma lay doye. Loolu li muy firndeel rek mooy kon kat ñoom daanañ am lu ñuy séq, luñ daan jëflante. Waaye boo gisee maanaam sëñ Mad Lamin Jóob Dagana li mu wax moo gën a yéeme sax: fa huwa nafsul xalifati wa aynuhu wal xalifatu nafsuhu wa aynuhu tiinan wa xaalan. Maanaam mooy moom, mooy moom, maanaam sëñ Maxtaar Binta mooy sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha mooy sëñ Maxtaar Binta. Maanaam ndox ak suukar la rek, wala soow ak suukar, boole naan rek wala boole tuur. Kon ñoom ñaar ñoo bokk seen lañ bokk, waaye mel nañu mel. Ndeysaan, ilaa man ida waala nuwaali wa in gada yuaadi nuaadi bil walaa'i nuwaqiru. Waaw, man daal maa ngi jëmale lii may wax ci koo xam ne maanaam kum jàpp daal jàpp naa la, kum bàyyi bàyyi naa la. Waaw, kon daal ku bëgg ma jàpp la wala ma teg la fenn, booy boo rek nga jàpp ko te teg ko fenn. Ilal Mustafa saafi al musaffa mukarraman salaamun ka badri timmi bal minhu azharu. Foog naa loolu mën nañ koo jàpp ci sëñ Modou Moustapha, ndax waxtu wee gàtt. Sëñ Fàllu moom it ñëw, moom it ku ne xam na ne sëñ Maxtaar Binta joxoon na ko doomam muy soxna Jóob, waaye sëñ Fàllu tamit am taxawaay bu am solo ci diggam ak sëñ Maxtaar. Foog naa am nañu mbokk sax, xaw naa sori. Waaw, am nañu mbokk, ndax day mel ne ni ma ko waxee woon léegi, Maxtaar Ndumbe ak Mëndumbe, waaw, ñoo bokk lañ bokk, xam ngeen ko. Léegi Mëndumbe moo jur Anta Dikke, mu jur Absa Saar, mu jur Ummu Kalsoom, mu jur Mati Ñang, mu jur Soxna Awa Buso, mu jur sëñ Fàllu. Te Mëndumbe ak Maxtaar Ndumbe ñoo bokk Sàmba Ayib. Maxtaar Ndumbe nag mooy maami sëriñ sëñ Maxtaar bi ko am nañu mbokk ci Mëndumbe ak Maxtaar Ndumbe, waaye teewul mbokk googu sëriñ bi da koo suuxat rek muy wéy, rawatina nag bi sëñ Fàllu nekkee alxalifa al am li tarixa al muridiya. Wax nañ ne sëñ Maxtaar Binta ay addiyaam ak i jëflanteem daawut dañ di dem ci sëriñ Fàllu, ba xarum tabaski ni mu ko mujjee yónnee, wax nañ ne ba ko sëriñ Fàllu daataan jot, fekk na sëñ Maxtaar Binta génn àdduna. Sëñ Maxtaar Binta, yàlla na ko Yàlla dolli leer, muy koo xam ne sëñ Fàlloo taxawu na ko taxawaay bu am solo boo xam ne moo ko taxawu jullee ko, boole ca nag wax ca seere yu am solo. Waaw, wax ne daal maanaam xamut sëñ Maxtaar Binta ngor gi wala diine ji wala taalibe ji, lan moo ci ëpp ci moom, lan la ci ëpple, ndax ngor la ëpple wala diine la ëpple wala taalibe la ëpple. Kon sëñ Fàllu moo ko taxawu ànd ak ñam àndal. Salla alayhi alfadilu alxalifa nicmatuna zur rutbati almania wala munifa. Kon sëriñ Fàllu noonu la demee. Sëñ Basiiru moom it day mel na nag moom mooy ki gën a yaatu ab relation ak sëñ Maxtaar Binta ci booy seet, ndax ñoom it ñoo bokk lañ bokk ci kokki gi. Soxna Faatu Madu Maam, Madu Maam a ko jur, Madu Maam Njaga Isa rek comme niñ ko xamee, mu daal di dem ci Maxtaar Binta, ñu tase jëf ci Maxtaar Ndumbe, ñu dase fa. Kon am nañ ak mbokk, waaye wax dëgg Yàlla mbokk gi gën nañ koo suuxat ci keppaaru Sëriñ Touba. Sëñ Basiir wax na ay wax yu bari di tudd sëñ Maxtaar Binta, di ko melal ci melokaan yu yéeme. Ci Minan am na fu mu ciy wax, di wax ci xaj na jataay yi Sëriñ Touba yim daan am ak yooyu, ba ciy wax ne maa ngi la ciy jox benn suura ci loo xam ne sunu sama ibnu xaalatina, sunu doomu ndey, waaw, moo ko muy sëñ Maxtaar Binta Moom moo ko def. Al aalimu saalih al adl. Gis nga melo yooyu, boroom xam-xam bu baax bi te maandu. Fa innahu rajulu sidqin wa muridu xaqin wa aalimu funun. Loolu lépp ay melokaan la yoo xam ne mi ngi koy melal sëñ Maxtaar Binta. Sëñ Basiiru, ku ne xam na ne laa yantiqu anil hawa. Ku ne xam na ne tamit, waxoon naa ko léegi ci gannaaw, way juróom wu jigéen, taxawaay yi ko sëñ Maxtaar Binta daan taxawu ci ndigalul Sëriñ Touba. Xam naa ne ci cadre boobu la sëñ Basiiru bi mu koy tàgge sëriñ bi muy tàgge sëñ Maxtaar Binta way juróom wu jigéen, daf ko ne sax intaqalat anna walidatahu intaqalat ila rahmati mawlaha. Daf ne ko bi mu waxee li mu war a jiital, daf ne: amma baadu fal ya'lam al axul muhib alcheikhu al Muxtaar Ibnu Ibrahim anna walidatahu, way juróom wu jigéen, intaqalat ila rahmati mawlaha. Maanaam soxna Faatu Madu maam la ko doon tàgg, naan ko way juróom wu jigéen. Kon ñoom ca mbokk, waaye nag ca dëgg-dëgg fa mu ko féete ak lam doonoon ca moom ak la ca tegu yépp mën na koo firndeel. Am na beneen leetar bu mu koy bind naan: minni ila ibni ummi. Waaw, leetar bi maa ngi ko jëmee ci sama doomi ndey ji. Loolu ay waxin yu am solo la, sëñ bi. Waaw, léeg-léeg nga gis nit nga yow koy sama, yow so yaay sama doomu ndey, wala yow moom yaay sama seex nga, yu mel noonu. Kon loolu am na lu muy firndeel. Wax na ci tamit ay wax yoo xam ne day firndeel wàccuwaay bu mu jox sëñ Maxtaar Binta: salaamu man laa yaxuulu an mawaddatihi wala tugayiru an mahabbatihi. Waaw, ñu yóbbu koo xam ne daal cofeel gi mu ko sopp du ci wàññeeku mukk, du soppi tamit bëgg gi mu ko bëgg. Muy wax sax leneen naan ko: taalamu minhu anna man qad arsaltu ilaykum xaamila kitaabi muktafiyan bi man yasxabuhu ilaykum mahmudan lu an an yastaxiba ahadun min indihi. Waaw, taalamu minhu an qad, dafa mel damaa waxoon anna man, an qad arsaltu ilaykum xaamila kitaabi. Waaw kay, maa ngi lay nuyu nuyu boo xam ne da nga ci xamee ne man maa ngi yónni ki yor téere bii, maanaam ki ma jox leetar bi, damaa doyloo nag kim àndal muy Mahmadan Lo ci ma koy jéem a boole keneen. Loolu mooy maanaam yow maag yow ñoo bokk njaboot. Su may yónnee gis sa doom, du jar may wutaat ndaw di ko ko jox. Kim àndal doy na ma, du jar ma koy boole keneen. Waaw, wax na ca yeneen wax yoo xam ne mag naan ko ci maa taxassala indakum min kawnil ghaib baynana kal xaadir. Suñ diggante ñun ñaar daal day mel ne teewaay beeg ñàkk teew gee ci yem. Maanaam su ma la gisee daal ak su ma la gisut ñoo yem dong. Foog naa li gën a dëgëral relation bi mooy jaxasoo gi ci biir njaboot gi. Ku ne xam na ne ñetti doomi sëñ Maxtaar Binta ñi ngi kër sëñ Basiiru. Sunu bàjjan Caara, sëñ Basiiroo ko yoroon. Sunu bàjjan Xafsatu, sëñ Moustapha Basiiroo ko yoroon. Sunu bàjjan Ndey Faat Silla, sëriñ Ahmadou Mbàkke moo ko yoroon. Kon loolu ay firnde la ci jaxasoo. Foog naa mënee suta lim lépp, waaye mën nañoo yem foofu rek. Ku mel ne sëñ Habibu Mbàkke moom laay mujje. Moom it wax dëgg Yàlla mbokk la, mbokkum sëriñ Touba la. Te it diggam ak sëriñ Maxtaar Binta, diggante ab donga ak sëriñ ba ko doon jàngal moo ca gën a fes, ndax sëñ Abibu, sëñ Maxtaar Binta jàngal na ko lu baree bare ci téere xam-xam yi, rawatina ci 2 at yi nga xam ne moo mujj ci nekkuk sëriñ bi ci Njaareem. Foog naa sax nettali boobu ñu ngi koy askanale ci sëñ Moustapha Abdul Xaadir, muy wax ne sëñ Abibu bi mu koy jàngal Laamiyatu Bnul Wardi, daf ne ko téere bi sëñ Maxtaar Binta moo ma ko jàngal: i'tazil dikra al agaani wal gazal wa qulil fasla wa janib man hazal, mooy Laamiyat al Wardi. Kon loolu day firndeel na sëñ Abibu ak sëñ Maxtaar Binta amoon nañu jaxasoo, rawatina ci wàllu xam-xam. Ba sëñ Abibu sax ndeysaan tagg ko ci xasiida goo xam ne gu neex la, ci laay mujje. Matlaa ba mooy fi mu naan: haadi sutuurun fi finaai madaarisi afat aw li salma rasmu duurin dawaarisi. Maanaam benn matla gazali la wala muqaddima gazaliya bu mu tàmbulee xasiida gi. Ba mu demee ba ca biir mu teg ci ay abyaat yu neex: fa xaala sadiqun naasixun liya tub wazur li xiblatina al muxtaari. Al Muxtaar moom da mi ngi wax loolu moom, al muxtaari li xiblatina al muxtaari saafil hawaajisi. Mu ne benn xarit bu baax bu sellal Ne ma tuubal te dem ziyaare ji xiblatina, sunu xibla ba, sunu jubluwaay ba, al muxtaar kañ tànn ka, saafil hawaajisi, ki nga xam ne dafa rafet xel, dafa rafeti xalaat wala lu koy niru. Mu ne ndax lan? Li tubsira ma yuzri bi juudi samaw alin wa tul fii xidam man duunahu kullu saa'isi. Boo demee da nga gis luy gàccaal tabek samaw alga wala boog matale kóllëreem ga, te da nga fa fekk géej gu bari, maanaam nit ku bari xam-xam koo xam ne képp ku mën a doxal mbir moo la raw ca loola, yaa ko yées. Wa in qila lil aqwaami man akmalul wara raayta sumaahu bad a addil akaayisi. Waaw, su gaa yi nee, suñ nee gaa yi kan moo gën a mat ci nit ñi, ña ñaw ña ñaw dëgg-dëgg te am xel, ci turam la ñuy tàmbulee, suru sëñ Maxtaar Binta. Ida rufiat lil majdi raayatu gaayatin dara sabqahu kullun bi gayri munafisi. Maanaam su fekkee dañoo teg, maanaam tedd nga, su fekkoon lu ñuy kursu la, raayatu gaayatin la, maanaam dañoo teg fee ab drapeau ne lii mooy drapeau tegg na tedd nga, nañ daw jëm ca. Ah, ñëpp danañ xam ne de sëñ Maxtaar Binta du ko xëccoog kenn. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.